Tey kay, ala kulli xaal, munoo fexe tey ba ma débattre ci justice. Non, justice bi liñ ma teg tey.
Sursis bi, sursis bi.
Déjà bëggoon naa wax dara, tribunal bu Louga bi. Kilifa yi nañ ci wax. Tribunal bu Louga, 8 heures fa la ma fekk, 8 heures moins cinq, 10 heures la ñuy door a commencé liggéey, te ñu convoqué ma 8 heures. Dañoo nekk ci réewum jub, jubal, jubanti. Beneen bi, ci biir tribunal bi, dugg naa, xool naa samay bët, kenn maa ko moom. Tribunal bi setul, amul benn, non, sérieusement setul. Toilette yi ni mu mel jéggi na dayo. Foofu yëpp na ci gars yi bàyyi xel. Bu fekkee ne budget bi dafa xaw a tege tembe, nañ yokk budget bi, defaraat ko ba mu normal. Tribunal bërëb la boo xamante ne bu fa nit duggee dafa war a sentir que ni fii état ma fiy dox. Waaw, loolu daal laay wax. Problème àddoon nag moom newu ci.
Ay ci am na solo bu baax a baax. Donc Diouf, dañuy rek desandi ba léegi ci yoon, waxi yoon ak yoonal ak ay kaddu yi nga xam ne ay kaddu yi ñaaw la. Donc CNRA daal dina def communiqué gannaaw kaddu yi nga xamante ni Badara Gadiaga daal di woon na ko yëkkati jëm ci ki nga xamante ne rek mooy Amadou Ba bu Pastef. Gannaaw loolu nag, fi ñu toll, Cheikh Tidiane, li nga xamante ne mooy waa CDEPS jug nañu daal di ne am na ay tur yoo xamante ne doon nañ leen ko gàll ñoom presse bi, te CNRA jugu ci am benn taxaw boo xamante ne da ko ci daal di taxaw. Ñu jàpp ne nag nee nañ CNRA nekk lu fi lu dul Ousmane Sonko ak waa Pastef.
Waaw, macha Allah, fi mu ne Tra moom monsieur le maire la yàkkamte.
Non, monsieur le maire dañuy ñëw ci moom.
Monsieur le maire la Tra yàkkamte.
Lu large lañ
Loolu ndaa su mu ngi ciy ñëw liggéey ci monsieur le maire lu garaaw, macha Allah.
Yàkkamte sama émission.
Man kay xaw ma nu mu demee noonu.
Tra, c'est moi qui dirige.
Ah, Tra, lu mu bëggal monsieur le maire?
Neexul si justice, ñun doo ñu ko.
Tra, loolu la bëggal monsieur le maire laa xamul man.
Mais Monsieur le maire dañuy ñëw ci
Waaw. Waaw, loolu ndaa so ndaa su bu daanalee ni ci man nii, si monsieur le maire la jëm.
Ma ni Monsieur le maire, incha Allah, Aïcha.
Bu daanalee ci man, ci monsieur le maire la jëm. Sondaasu.
Oui, Cheikh Tidiane.
Xam nga waa CDEPS ñan ñoo fa ne? Mamadou Ibra Kane mu mag mi, waxuma la mu ITV de. Ak kan, soxna si nu mu tuddati?
Maïmouna Ndour.
Maïmouna Ndour Faye. Kii xam ne yow sa licence bi, gars yi ñu ngi koy gérer ba léegi sotteegul. Yow fi nga nekk naa leen noonu, léegi ñu jëlee fa la fa sax. Yéen a ñëw di kaas. Lan ngeen di kaas? Ngeen ne ñii di CNRA, communiqué bi ñu def ci yenn mercenaires ñii xam ne ñoom ñooy nekk ci média yi, ne ay chroniqueur lañ te amuñu BFEM, dañoo falsifier ay BFEM. Kàddu yi ñu faral di yëkkati, CNRA wax ci, parce que fii laa toog ma ne la CNRA ak CORED dañoo war a wax. Ñu xëy ñoom ñu wax, mooy leen jërë ngeen jëf. Ñu wax wax ju am solo nag. Àttu ci bu baax ba pare tegaat mbir mi sur les rails. Bu dikkee ku nekk xam yan kàddu nga war a yëkkati ci place publique bi. Léegi nag ñooy génne dal seen kaw. Nan la ñuy dalee seen kaw? Parce que bëgg fee indi ne indi fi ay comparaison, wane ne waa Pastef ñoom it dañ daan faral di yëkkati ay kàddu te du mujj fenn. Ñeneen ñi yëkkati ay kàddu, CNRA wax ci, ñoom ñu bëgg dal CNRA. Bëgg wane ne daal si gàttal maanaam dafa am discrimination. Te loolu dara amu ci. Parce que ñoom ñoo nekk des personnes de mauvaise foi rek. Moom moo tax nit ki moom, kii nelaw ak kii nelaw nelawlu, pour nga yee leen, kii nelaw moom boo ko yeewee, boo ko tàppee dina jóg, waaye kii nelaw nelawlu du jóg. Maanaam yow li nga bëgg dégg rek ngay dégg ak li nga bëgg gis rek ngay gis. Ñoom nag ren leen rek lañ bëgg.
Muy lan?
Mooy wax ci Pastef lu baax. Yow jàppal ne ñoom pare nañ pour contredire la. Ba d'ailleurs sax moom Maïmouna Ndour Faye, ba fa Amadou Ba demee keroog, souffrir na bay bëgg de lu ne bëgg na cee dugg, te la muy wax xamu ci dara, Amadou Ba di ko dammat ci xam-xam. Donc ñoom yooyu lañ sawar. Képp ku bokk Pastef, ñoom ku leen wax lu leen metti, ku wax lu metti Pastef, am ñu ci àtt ku ci mel ni ay CNRA, ay CORED, wax loo xam ne arrangé wul ñiy doon saaga, ñoom dinañ génne da ngeen a yemale, war leen da ngeen a war a yemale. Mel ni yemalewuñu. Ñoom kay buñ génnee, waa CDEPS dañoo war a wax: yéen saakat yi, arrêté leen seen saaga yi. Yéen saakat yi, kàddu yu ñaaw yi ngeen di génne si télé yi, si média bi de manière générale, arrêté leen ko. Mais daloo leen seen kaw. Badara Gadiaga bi mu génnee kàddu yu ñaaw yooyu wax ko, waa CDEPS génnuñu benn yoon ñaawlu ko. Amul benn yoon buñ génn ñaawlu lu ni mel. Kañ lañ wax bii CNRA waxee? Kon ñoom CNRA li mu wax si loolu la ñuy wax, waaye waxuñu saaga yi ñu fi dégg. Institution ñu saaga ko, ñaari institution lañ saaga, mooy ku nekk Assemblée nationale, nekk vice président, waxuma la député simple mais vice président, ñu saaga ko, saaga premier ministre. Yéen waxu leen ci loolu. Seeni institution lañ saaga, yéen waxu leen ci. Léegi CNRA génne di indiwaat ordre nag ci place publique bi. Ngeen bëgg attaquer CNRA, loolu mooy lan? Am ñu leen ci jàppale tamit, ñoom ñooñu lañ doon jàppale. Ku ci mel ni Tribune, journal Tribune bi xam ne des médias ñoo ko moom te Bougane moo ko moom. Gis nga tey loolu lañ titré. Dañ ne le CNRA Obéit, n'est-ce pas, à Pastef. Mu ngi nii, waaw kay. Le CNRA obéit à Pastef. Moom lañ bind ñoom waa Tribune, te Tribune ñëpp xam nañ ko moom Bougane moo ko moom. Le CNRA obéit à Pastef. Autrement dit que ne CNRA li mu ñëw indiwaat ordre ci place publique bi, ñoom nee nañ Pastef la àndal. Wala Pastef moo ko dicté. Pastef moo ko jox ay ordre mu def loolu. Mooy lan? Ba pare si suuf, gis nga journal bi si suuf. Ñu ngi fay xamal ne maanaam CNRA, ñoom waa D-Média ñu ngi leen doon wooye kër dof yi. CNRA mos see wax. Léegi ñiy yëkkati wax rek, CNRA bëgg a wax. Kon ñoom dañoo nangu ne ay dof lañ.
Loolu la ñu wax te. Nee na Te boobu ba tey ñoom adduwuñu ci.
Ñoom dañoo nangu ne ay dof lañ. Soxna Ndeye Astou, est-ce que xam nga ne ñoom kër dof yi, ñoom sax dañuy wax naan ñoom dañuy toog seen plateau naan ñun kër dof yi.
Nee na daal li leen métti, lan moo tax ñu leen di wax loolu te CNRA waxu ci?
Déggoo li ma la wax, dama ne la ñoom. CNRA nu mu ciy waxee? Yow nga toog ne ñun ay dof lañ. CNRA kay bëggoon na laa dimbali, yow nga ne yéen ay dof ngeen, nga confirmer seen ak dof, wane ko ci acte yëpp. Lan la CNRA lu mu lay waxal? CNRA lu mu lay waxal? C'est que dañoo amatul beneen manière bu ñuy defee seen combat. Seen kilifa gisoo ko de. Gisoo ko muy wax, mais mu ngi wax.
Moom Bougane?
Waaw.
Nu muy waxi?
Lii di am nii si média moom la neex. Bul fàtte ne Bougane daan na jox ay ordre, ay chroniqueur yu daan toog si plateau mu leen di jox ay ordre. Taala kii, Taala nu mu tuddi, rakku malal Taala bi, Cheikh Oumar Talla.
Omar Talla.
Wax na ko. Nee na mas na toog plateau Ndoumbelane saa mu muy am lu muy wax ci politique, saa waay message ko ne ko bul wax lii, waxal li nangam nangam. Saay tontu ko. Te du moom rek, boo waxul lu ko arrange da lay dàq. Ñi mu fa dàq ñëpp, journalistes yi gënoon a ay Sen TV yëpp dàq na leen. Kenn moo fa des wala ñaar, mooy soxna ñu fi wane démb. Dañoo xam ne suñ leen dàqee télé bi la ñuy tëj rek, mais su ko sañoon ko surtout Fatou Abdou dañ koy dàq. Mais gis nga ñoom ñii loolu lañ titre, maanaam ñoom ak CDEPS ñoom ñoo bokk benn combat. Te ñëpp xam nañ ñi nekk seen gannaaw. Ñi nekk seen gannaaw fooye ay Maïmouna Ndour Faye fa nekk, ay Mamadou Ibra Kane moomu noonu. Fii Tribune bi kan moo ko moom? Bougane ko moom. Ñoom la rek, seen biir la. Seen biir la te yàgg ñii yàgg nañoo def titrage yu leen neex ñoom ñii Tribune. Démb rek wax andi naa fi benn, mooy biñ naan le FMI dément Sonko. Alors que FMI dafa ñëw confirmer Sonko. Ñoom ñu bëgg indi manipulation. Ñoom si yooyu la ñuy dox, campagne de manipulation si lañ nekk ñoom ñëpp nag. Loolu nag moo doxul ci réew mi. Saa suñ génnee wax ay caaxaan wala bind ay caaxaan, dañuy dem ba crédibilité dootuñ ko amati, seen journal dootul jar. Parce que population bi ñoo leen lijjantul, parce que xam nañ ne jamono ji ñoom joxuñu ci information, mais ci désinformation la ñuy dox. Waaye CDEPS ci boppam, seen kàddu yi ñu yëkkati, ñoom ñoo la gën a xam ne ñoom wax ji ñuy wax waxi manipulation képp la. Parce que saaga nañ say njiitu réew, waxoo ci. CNRA génn indi ordre, nga bëgg a dal ci kaw CNRA naan CNRA dañu war a yemale nangam naa lu ñuy yemale. Li ñu def ban problème moo ci am? Saagakat yu génn nga ne saaga yi dañ ko war a arrêté ci place publique bi. Loolu kay yow da ngaa war a ñëw ne CNRA kontaan nañ ci liggéey bi ngay def. Parce que liggéey ngay def wàllum régulation. Tey jii lii boo ko deful mooy waral ñeneen ñi génn saaga fayu. Est-ce que boobu ba léegi da ngaa gis waa Pastef génn saaga?
Gisuma ko.
Kan ku bokk Pastef nga gis mu dem ci plateau ne yow Badara Gadiaga, yow li nga wax kii damay fayu rek saaga? Déggoo ko benn yoon. Bu amoon loolu, gis nga su amoon CNRA génne am neneen nu mu waxee, dans ce cas mën nga ne CNRA dafa génne faral ñi. Waaye ñee ñoo saaga, waa Pastef riposté wuñu. Ñoom CDEPS ñu war a ñëw ne congratulations, comme ni ko anglais di waxee. Ne waa CNRA congratulations, toutes mes félicitations wala toutes nos félicitations. Parce que au moins rétablir ngeen la vérité ba pare indiwaat ordre public. Pour ñun ñi gën a bàyyi xel ne place publique yi yenn kàddu yi war ñu ko fa yëkkati. Mais ngeen di ñëw naan d'accord leen di am loo leen teg, ñi nekk seen gannaaw xam nañ leen. Seen caaxaan yi ak seen manipulation yi moo dul doxati fii ci réew mi, soxna.
Am na solo bu baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane. Monsieur le maire, donc dañuy addu jëm ci li nga xamante ni mooy loi bi nga xamante ni moom Amadou Ba moo ko daal di proposé. Gannaaw proposition ba it mu dem ci yenn endroit yi ngir gën ci mën a indi ay leeral. Gannaaw leeral yooyu am kay kàddu yoo xam ne jot na ci daal di jug, ñu teg ko ko. Waaye gannaaw loolu it CNRA daal di bind ab communiqué di rek wax média bi nañu moytandiku yenn kàddu yi nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati di ko génnee. Donc déjà dañuy desandi ci loi bi nga xamante ne moom la ñu war a interpréter li nga xamante ne mooy le 2 avril, te Amadou Ba daal di ko proposé. Dañ ci njëkk a ñëw laata ñoo ñëw ci CNRA bi nga xamante def na communication bi, ak naka nga gisee communication bi?
Voilà, c'est important que loi boobu donc ñu ñëwaat ci tuuti ci ginnaaw. Parce que c'est une loi boo xam ni donc le régime sortant ñoom ñoo ko proposé woon. Donc yóbbu woon ko Assemblée nationale donc pour ñu voter ko. Mais ñun ñëpp ñoo ngi fàttaliku ni le parti PASTEF donc avait Voté non. Parce que donc d'accord wuñ ci woon. Alors forcé nañ ba def ko. Léegi jamono dox ba ñëw, ñu ñëw léegi nekk au pouvoir, ñun la parti PASTEF, comme que ñoo am majorité donc à l'Assemblée nationale.